Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Anglais taf taf. Lii mooy suñu deuxième chaîne YouTube, muy Anglais Taf Taf. Fii anglais lañ fiy jàngale. Fii nañ fi def détail yu garaaw yu am solo lool. Bu fekkee jàng anglais rek moo la ñor, maîtriser ko, détail yu bari nga xam ko, am dialogue yu bari, am leçon yu bari, abonneel ci chaîne bii nii, incha Allahu rabbi. Tey nag dañ lay détaillel lan moo wuutale ñetti phrase yi: "What are you doing?" ak "How are you doing?" ak lan "How are you going?" Ndax ñett yi nii am na bu ci wérul, ak lan moo tax wérul, ak naka lañuy jëfandikoo ñett yi yépp. Loolee nekk sunu leçon. Waaw, ñi lay fàttali rek nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, ndax loolu moo lay dimbali nga mën a comprendre bu baax détails yi nga xam te ni def nañ ko ci ñetti phrase yi la tuddal ci commencement vidéo bi. "What are you doing?" La ñuy njëkk a xool. "What are you doing?" mooy lan ngay def, ndax "what" mooy tekki ci anglais lan, dégg nga? "What" mooy tekki lan. Kon "What are you doing?" mooy lan ngay def. Boobu kon normal na, jaar na yoon aussi. Xam nga li muy tekki mooy lan ngay def, loolu lay tekki, dégg nga? "What are you doing?" Lan ngay def, ci ban action nga nekk, lan ngay def, dégg nga? Exemple yi def ni: "What are you doing now?" Lan ngay def nii? Nga jaaxaaloon nit ki am na lu mu def, yaa ngi dégg? Wala peut-être da nga ko woo téléphone, nga ni ko: "What are you doing now?" Lan ngay def jamono ji? "What are you doing now?" Mu ni: "I am watching TV." Damay seetaan télé. "I am watching TV." Damay seetaan télé. "I am watching TV." Damay seetaan télé. "What are you doing?" Lan ngay def? Baneen laaj. Mu ni ko: "I am doing nothing." Defuma dara. "I am doing nothing." Defuma dara. "What are you doing?" Lan ngay def? Mu ni ko: Defuma dara. "I am doing nothing." Defuma dara, dégg nga? Mu ni ko: "What are you doing?" Lan ngay def? Mu ni ko: "I am working." Damay liggéey. "I am working." Damay liggéey. "What are you doing?" Lan ngay def? "I am working." Damay liggéey. "How are you doing?" "How are you doing?" Lan lay tekki? "How are you doing?" "How are you doing?" Ñenn ñi dañ koy jaxase ak biñ doon leeral léegi, muy "What are you doing?" How ngay bàyyi xel. How mooy naka. Kon situation lay laaj, mais laajut ban activité ngay def ak genre yooyu, déedéet. "How are you doing?" Mooy na nga def, sa tolluwaay lay laaj. "How are you doing?" Na nga def. Mu ni ko: "I'm fine." Maa ngi ci jàmm. Kon nit ki dina la nuyoo lool lool, am nuyoo la. "How are you doing?" Am nuyoo la, dégg nga? Mën ngaa nuyoo nit ki: "How are you doing?" Muy tekki na nga def. "I'm fine." Maa ngi ci jàmm. "I'm fine." Maa ngi ci jàmm. Nit ki ba tey: "How are you doing?" Na nga def. "I'm good." Maa ngi ci jàmm. "I'm good." Maa ngi ci jàmm. "How are you doing today?" Na nga def tey. "How are you doing today?" Bokkul ak lan ngay def tey de, déedéet. Na nga def, sa situation lay laaj, sa tolluwaay. "I am doing well." Sant rek, maa ngi ci jàmm. "I am doing well." Maa ngi ci jàmm. Kon bu nit ki ne "How are you doing?" ba tey man ko: "I am doing well." Dégg nga? "How are you doing?" Na nga def. Kii noonu dañu ko: "I am sad, I have a problem." Man de dama jàq, dama triste ndax dama am problème. "I am sad, I have a problem." Dama jàq, dama triste, dama am tiis ndax dama am problème, dégg nga? Mais liñ lay détaillé nag mooy lan? Soo déggee ñu ni going, dégg nga? Going lan moo ko tax a jóg? Things. Bu fekkee ci mbir yi ngay laajte, going ngay utiliser. Bu fekkee nit ñi, nit ngay laaj nag, situation nit ci ak yooyu, doing ngay wax, dégg nga? Loolu mooy lan? "How are you going?" Baaxul, dégg nga? Li tax man la seetaanal vidéo bi ba mu jeex. "How are you going?" Baaxul, kenn du ko wax, normal. Lan la ñuy wax kon? "How are you doing?" Na nga def. "How are you doing?" Na nga def. "How are you doing?" Nag jox na la ci exemple yu bari, dégg nga? Kon bu ne doing, nit ñee ko tax a jóg. Going nag, lu dul nit a ko tax a jóg.
Dégg nga? Kon doing jox nañ la ci exemple yu bari. Fan lan lay joxaat ay exemple mooy going. Mais premièrement, na nga jàpp ni "How are you going?" baaxul, kenn du ko wax. Dégg? Soo laaj nit tamit naka la demee, bul laaj going, mais waxal la doing. Comme ñu ni "How are things going?" Naka mbir yi? How are things going? Naka mbir yi? Dégg nga? How are things going? Naka mbir yi? Going la ñuy wax. Suñu ma wax "How are things doing?" baaxul, parce que ay mbir la, nikku nit. Bu dee nit ngay wax doing. How is your job going? Naka sa liggéey? How is your job going? Naka sa liggéey? Sa liggéey naka la demee? Mi ngi neex, mi ngi naqare, mi ngi dox, doxul. Dégg nga? How, yaa ngi dégg? How are things going? Naka mbir yi? How is your job going? Naka sa liggéey? Dégg nga? How is it going? Ba tey dañuy nuyoo nit ki noonu. How is it going? How is it going wala going. Dégg nga? How is it going? Naka mu? Dégg nga? Ba tey dañ koy nuyoo. Yaa ngi dégg? Yii nag dafa nekk informal. Waaw, ci yenn situation yi mën koy jëfandikoo. Dégg nga? Say morom ak say xarit ma ngi leen, "Yeah, how is it going?" Naka mu? Dégg nga? Mat nga wax aussi bu nee la "How is it going?" nga ne "It's going well, thank God." Ah, mu ngi dox, sant rek. Naka la demee? Nga ne "Yeah, it's going well, thank God." Mu ngi dox, sant Yàlla. How is your day going so far? Sa bis naka la demee? How is your day going so far? Sa bis naka la demee gun? Nga ne ah, moom bis bi de neexagun na wala naqare na de. How is your day going so far? Yaa ngi dégg? Bu la neexee mën nga "It's wonderful." Neex na. It's wonderful. Ah, bis bi de sama moom neex na moom. Anglais taf taf. Lii moo nekkoon suñu vidéo. Ñu lay fàttale rek nga abonné, incha Allah rabbi, commentaire. Waaw, ndax chaîne bi dañ ko tijji mu doon bu bees, te dañ fi war a détailler lu bari, war fee leeral lu bari, def fi tam leçon yu neex a neex a neex a neex a neex. Partagé ko ak say xarit, yóbbu ko WhatsApp. Waaw, yaa ma gën a nëw. Ok, ba baneen yoon. Goodbye.